Asalaamaaleykum waa Sénégal, ci Tabaski 2021 bi maa ngi leen di ziyaar yéen ñëpp, di balu àq Sénégal yëpp tey bal àq ñëpp, di sàkkit ci kenn ku nekk ci yéen mu yëkkati làmmiñam wu sell woowu ñaanal Sénégal, ñaanal réew mi, ñaanal dal ci réew mi, ñu am taysiir, ñu am tawfeex, ñu am xéewal boo xam ne ñëpp dinañ ci mën a jot. Ma ciy profité rek di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci xalaat bi, ci yéene bi ñuy daxal, jàppe ko li ñu tuddee Gëm sa bopp, muy mouvement citoyen. Gëm sa bopp di xalaat, di yéene, di état d'esprit, di philosophie, waaye di comportement bu ñu jàpp ne ku nekk ci ñun war na koo am ngir lu soppi Sénégal, ngir lu doxal li ñu gën a bëgg ci réew mi. Parce que dañuy wax, comme ni ngeen ko xamee, bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla, xubbul watan min al iman. Kon ñu ngi invité ñépp ci ñu gën a ñaanal réew mi dal, ñaanal réew mi jàmm. Waaye jamono ji nga xam ne dañoo toll ak Covid, di ñaan suñu Borom muccal ñu ci ñun ñëpp, tey ñaax ñëpp ñu bàyyi xel situation wu réew mi te di topp tegtal yi nga xam ne wax nañ ñu ko, di sàkkuit suñu Borom mu muccal ñu ñun ñëpp ci jàngoro ji di Covid 19. Di sant it ñëpp ñi nga xam ne ñooy kilifa diine, këru diine yi nekk ci Sénégal, tey ñaanal réew mi. Ñu ngi leen di tàllal loxo, di sàkku ñu gën a ñaanal dal Sénégal. May profité rek ci Tabaski 2021 bi di sant bu baax a baax a baax kilifa diine yëpp, tàmbalee ko ci Serigne Mountakha Bachir, di ko sant bu baax te koy xamal ne yéeneem ak xéewalam yi yegsi na, jot nañu ci. Di sant Serigne Moussa Nawel ci yéene ak yéene bi nga xam ne am na ko ba yónneenu ay xéewal ci Tabaski bi. Di sant Serigne Bass Abdou Khadre, di sant Serigne Abdou Karim Mbacké, di sant Serigne Ahmadou Makhtar mi nga xam ne moom moo jiite Daaru Xuddus, ñu ngi koy ziyaar di ko sant ci li nga xam ne yónnee nañu ko. Di sant Serigne Abdourahmane, waaye di santit ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha bu Serigne Mbacké Soxna Lo, di suma frère, di suma grand frère au-delà de suma sëriñ gi mu doon. Di sant bu wér ki nga xam ne mooy suma maam di Serigne Mbaye Sy Mansour, waaye santit suma frère ki nga xam ne moom moo di ab Serigne Moustapha Al Amin, di ko wax ne ndawam yegsi na. Sant bu baax Serigne Modou Kara Mbacké ci xéewal yi nga xam ne yónnee na ma ko, gàtt gi mu ma yónnee, ànd ko yónnee doomam mu ñëw indil ma ko. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant Serigne Mbacké Lay, di sant Ibou Seyni Lay, di sant Thierno Ahmadou Bamba Ndiaye bu lëbbudu, di ko wax ne ndawam yegsi na. Waaye di sant suma maam, suma xarit ki nga xam ne moom moo di Thierno Madani Tall, nde ku ma bëgg la, ku ma doomoo la, kër gi kër la gu ko xam, nde bokk naa ci ñu néew ñoo xam ne dina teg tànkam seen kër. Maa ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax. Di sant ñépp ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi te di ma safoo man Bougane Gueye Dany, di ma jàppale, di ma aar, di ma ñaanal, di ma yiir. Maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax. Cheikh Mahi bu Kaolack, maa ngi koy ziyaar moom it, Ñas, di ko sant bu wér a wér a wér ci taxawaayam ak ñaan gi nga xam ne mu ngi koy ñaanal réew mi. Kon maa ngi sàkku ci seen jëmm yu tedd yi yéen ñëpp, ku nekk na ñaanal dal Sénégal, ku nekk na ñaanal jàmm Sénégal, ku nekk na ñaan ba réew mi li nga xam ne moom moo di jàngoro jii di Covid 19 ñu mën cee mucc ñun ñëpp. Kon ci Tabaski 2021 bi maa ngi ciy ziyaar ñëpp, di tàllal loxo ñëpp ngir ñu ñaanal réew mi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.